Xalifa bi mooy Seydi Ahmad Seck Tidiane ak mboolem njaboot gi yëpp. Mu ànd ak mbégte ak kontante.
بعدما أتينا هذه السنة.
Gannaaw boo xamee ne dikkaat nañ fii ci gannaaw at mii.
نرجو من الله تبارك وتعالى أن يكون سنينا.
Mu ne mi ngi yaakaar ci suñu Borom subhanahu wa taala mu nekk ay at yu bari. Mu ne mi ngi sant Yàlla bu baax.
والله
Mu ne suñu Borom subhanahu wa taala.
ينظر إلا في القلب.
Mu ne Yàlla moom suñu Borom mi ngi xool ci xol bi.
فأنتم نشرتم لنا قلبكم.
Mu ne ñun de ñu ngi xool suñuy xol.
Lalal ngeen seen xol bu yàgg.
Mu ne ñun de xam nañ ne lalal nañ ko suñu xol bu yàgg.
مع أولاد الشيخ تيجاني، كل من أتى هنا يفرح.
Mu ne nag ci loolu nag mbooleem njabootu Cheikh Tidiane yëpp, képp ku fi ñëw rek dana kontaan.
ويحس بأنه في بلد أحبابه.
Mu ne boobaa moom dañuy yëg ne ñoo ngi ci dëkkub seen soppe.
نرجو من الله تبارك وتعالى
Mi ngi yaakaar ci suñu Borom subhanahu wa taala.
أن يكون
Bu ñu nekkee.
هذه فرحة حتى يوم القيامة.
Ñu nekk ci mbégte mi ba keroog yawmal qiyaam. Mu nekk loo xam ne suñuy sët
أولادنا يأتون
ak suñuy doom yi nga xam ne ñu ngi ñëw ba keroog ñuy dugg aljana. Mu ngi koy ñaan ci barke maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الشيخ سيك رضي الله عنه.
Mu ne naka sëriñ bi Baye Alassane Seck Tidiane radiyallahu anhu.
الذي فعل في طريقته.
Mu ne mi nga xam ne def na ci tariqa bi.
ظاهرا فقط يكفي.
Mu ne lim def ci baatin, ci zahir rek doy na de.
ما تحدثنا عن الباطن.
Mu ne nag moom du wax li nga xam ne mooy baatin, zahir bi rek doy na walis baatin bi.
وجزاه الله خيرا عن الدين وعن الإسلام.
Mu ne mi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla fay ci diine ak lislaam, ci tariqa bi yëpp.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال للشيخ تجاني رضي الله عنه:
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax maamam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko: Képp ku la sopp yow Seydina Cheikh,
من أحبك ومات على ذلك
mu te mu génne àdduna ci loolu, Mu ne boobaa dafay dekki ànd ak ñi nga xam dañuy am kóolu ci seen Borom.
يبعث مع الأمان. يوم القيامة.
Mu ne yowmal qiyaam nag.
يقوم
Boobaa dafay taxaw
الله سبحانه وتعالى.
ci suñu Borom subhanahu wa taala.
الله يقول: تكلمتم كثيرا في الدنيا.
Mu ne suñu Borom mi ngi wax, day wax ne wax ngeen lu bare bare ci àdduna.
اليوم أنا ولي.
Mu ne tey nag na ngeen xam ne man maa moom dëgg de.
ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين هم الحمادون؟
Boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ana ñan ñooy kenu yi.
سيدنا الشيخ قال أنه كثير من أصحابه سيقومون.
Nee na boobaa dafay Seydina Cheikh dafay wax ñu bare bare ci ñoom seen sëriñ.
ولا شك، الحمد لله.
Mu ne amul benn sikk sàkk ci loolu.
أهل كردان.
Mu ne amul sikk sàkk ne ahlu Kurdaan ñoom soppee Cheikh Tidiane leen.
خالصة.
Mu ne soppee Cheikh Tidiane lu sell.
الحمد لله.
Mu ne mu ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala.
نرجو من الله تبارك وتعالى
Mu ne mi ngi yaakaar ci suñu Borom subhanahu wa taala.
أن ينزل الخير.
Mu wàccee fi yiw.
بركة.
Mu wàccee fi barke.
ويطول عمر الخليفة.
Mu guddal dundub xalifa bi.
لأن سيدنا الشيخ قال:
Ndax nekk maamam Cheikh na Tidiane dafa wax ne.
ما كان لله دام واتصل.
Nee na maamam Seydina Cheikh dafa wax ne lépp loo xam ne dafa nekk ngir Yàlla dafay sax ba noppi dem lu jokkoo.
وما كان لغير الله انقطع وانفصل.
Mu ne lépp loo xam ne nag dafa nekk te duhut Yàlla dafay dagg teqali ko.
هذا
Mu ne nag boobaa ci loolu.
لله.
Mu ne lii nag ci Yàlla la.
إلى يوم القيامة.
Mu ne boobaa nag dafay nekk ba keroog yawmal qiyaama.
نرجو من الله تبارك وتعالى.
Mu ne mi ngi yaakaar ci suñu Borom subhanahu wa taala.
أي حاجة وجدناها
Bépp aajo boo xam ne moom fekk na ko fii. Mu ne mi ngi koy yaakaar ci suñu Borom, Yàlla dana ko faj de.
بركة في بلدنا.
Mu ne boobaa dana wàccee barke ci suñu réew.
علم الأولاد.
Mu ne boobaa mu wàccee xam-xam ñeexal gone yi.
القرآن.
Mu ne boobaa mu wàccee fi tamit mokkal Alquran.
ويطول عمر أبناء الشيخ.
Mu ne mu guddal dundu njabootu sëriñ bi Baye Alassane Seck. Mu ne ba loolu mi ngi koy ñaan ci barke maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy ñaan ci barke maamam Seydina Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne mi ngi ñaanaat Yàlla ñu fekkee ko déwén, ñu fekkee ko ay ati at ci bijaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, alhamdulilah, mu ne sant Yàlla bu baax. Xalifa bi mu ne mbaar mi nga xam ne yaa tegoon xeer wi ci.